Waaw, xanaa di góorgóorlu, sant Yàlla rek. Waaw, fas yéene daan doole, yóbbu wut lu ñu yóbbu suñu kër rek moo ñu tax a jóg. Métti nag, mais nag ñooy góorgóorlu bu baax a baax.
Non, day metti, day metti, parce que koor gi weer, maanaam jant bi dafay gàtt quoi. Boo xëyee da ngay bëgg a profité def li nga bëgg a def lépp ci sa liggéey. Soog a profité dem kër ga nga dogee foofu quoi.
Mooy jaay moom dafa metti, surtout maa jaayu koor gi. Dangay woor di jaay, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari. Waaw, mais njaay mi moom mu ngi sabab lu bu baax, mu ngi neex, mu ngi neex moom, ndax man lii may jaay ci laa yor sama njaboot, ci laa yor sama njaboot bu baax a baax. Waaw, maa ngi ciy suturlu, lu ma bëgg a am maa ngi ko ciy am, waaw.
Léegi liggéey bi ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que liggéey bi tamit dafa xaw a metti quoi. Léegi ñu ngi si jànkonte ay rupture suukar, gaz, lu mel noonu quoi, yu demee noonu.
Plus nga woor teg ci lay metti. Loolu moom metti na trop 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 trop, sincèrement metti na.
Client yi, waaw, ñu ngi ñëw di jënd, mais man dama leen yërëm torop. Jigéen ñi dañuy sonn sonn sonn, bagage yi seer na. Des fois client ñëw di jënd, day mujj yërëm ko, dina bëgg mais du am lu mu jënde. Affaire yi metti na, seer na, xam nga bëgg-bëgg yi bari na te man-man bi demewul noonu. Tax vraiment ma jigéen ñi yërëm naa leen trop trop trop, waaw.
Clientèle bi moom, xam nga, dañuy ñëw di laajte, di la laaj, nga leen di wax naan bagage yi jeex na, xam nga, te lu ñëw tamit du doy, lu ñëw du doy. Waaw, loolu daal, loolu la ñuy dund instant bi.
Client yi, waa, ñu ngi ñëw, surtout weeru koor bi sax ci lay gën a xiiwalee. Weeru koor bi nii ci lay gën a xiiwalee, ndax weeru koor gi yaa ngi jaay biteel, mais par rapport du weeru koor yaa ngi jaay 100 francs, yaa ngi jaay 50 francs.